Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jëf mbokk internet, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér-wér, di ñaan Sénégal yéen na fi jàmm yàgg, di ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaaral leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw. Yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daaxu ko. Chambre in ba fu mu yem rek. Ma leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di wax seen wàccuwaay wér-wér. Tey ñu ñëw seet si xale champion ndaanaan, ginnaaw bi mu jugee si combat am le 28, tey ñu ñëw seet si ko. Biri dawul coow, ziar naa la.
Waaw, leer na. Idi, maa lay béggee bu baax. Di la ziar, waaw, di la jox ak sa cameraman, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim rek, ginnaaw ban sant Yàlla ci suñu ñaari waajur. Waaw, di sant waa Bawol gépp, di sant sama yaay, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan, wér gi yaram. Waaw, ñaan sama papa, Yàlla xare ko àjjana bu baax ba oyof suuf si kawam, ak sama papa ala, Yàlla xare ko àjjana, oyof suuf si kawam, ak bépp way dawlu. Ah, maa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla xare leen àjjana, oyof suuf seen kaw. Ñi ci kaso bi tam ñëpp, Yàlla may leen liberté ban delluwaat seen kër. Xam nga, di nuyu waa Caaroy Géej bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccu waaye rawatina sama waa koñ, ñoom ñëpp maa leen di baalu wax bu baax, di leen masoo coono. Xam na dérangement yi métti woon na, bur yu bëri na, xam nga, am na fi tawat, ñoom lépp bur yeeg lépp, ñooy jéglu bu baax, di baalu wax ñëpp baal. Waaw, di nuyu waa Bawol bu baax a baax. Waaw, waa Bawol maa ngi nuyu ñëpp, rawatina sama waa dëkk, waa réew ma, maa ngi nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Waa Refane, Touba Toul, xam nga, Kër Samba, waa Jokkaan, Mbuubaan, Kombe, xam nga, Përgin, Ngangu ne tund Bawol daal lépp, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi bëgg. Touba Toul fépp, bàyyiwuma kenn daal. Refane ak, xam nga, fépp boo Bawol nekk daal maa lay bëgg. Waaw, di nuyu waa Kasoor bu baax a baax, di nuyu yung booylo, maa ngi koy nuyu bu baax depuis Kasoor, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Kasoor gépp, xam nga, moom Assane Boy Gare na, xam nga, Abdou Zari, ñoom ñëpp jàpp si combat, ñoom bayti, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax. Omar Dieng, gars yi ne foofu ñëpp maa leen di siyaar, da leen jaajëfal bu baax. Waaw, di nuyu sama grand frère Dakar, di ko ñaanal jàmm, gudd fan, wér gi yaram bu baax, ak grand frère Mbaye yaatu, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax, di ñaanal jàmm, ak Fodé, waa Kaolack, waa Kawoon, ak Moussa, xam nga, Cheikh, ñoom ñu Aliou Ndiaye, ñoom ñëpp am, ñoom ñëpp maa ngi Sall, ñoom ñëpp maa ngi ziar daal. Am laat ak gaa yëpp maa ngi di bégg bu baax daal. Di nuyu sama grand frère Aliou Ngom, gis naa coono def ci combat bi bu baax, maa ngi koy jaajëfal bu baax, ak nuyu rakam leer. Waaye bi combat ba taxawee ba léegi mu yëkkati xaalisam di def ci man, mu ngi ñëw combat bi jeex boobu léegi mu ngi fekk man fu ma jëm tax moto mu taal dem. Xam nga, kon maa ngi koy jaajëfal mu tam, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Képp ku daj ci combat bi coono, ñoom Pape Sall, ñoom Sall Gueye, ñoom Lamine, ñoom tam aw ma seen fay quoi, maa ngi di jaajëfal bu baax a baax. Ñoom Tafa Diène, sama gars yi daal, bégg naa ñëpp, rawatina nag sama xarit ma doom day faara, maa ngi koy jaajëfal moom tam, di ko ñaanal jàmm bu baax, ak sama gaan Saka Dior, moom tam maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko victoire bu baax a baax a baax, xam nga, si combat bi mu jëm. Ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax daal, képp ku nekk ci waaw daal, képp jàpp si combat bi daal, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Waa Poste Thiaroye itam bàyyiwuma kenn, xam nga, sa war jagata man yi cak-cak yi booy yëpp, sax booy sama compte TikTok, ñoom Assane ak, xam nga, ñoom Mbeex ak booy yëpp, bégg naa leen baax daal, siyaar leen, jaajëfal leen, waaw.
Boy Maroon nga bëre Boy Maroon, combat bi yàggoon na nag, gàtt gàtt suma jum def na 2 at wala 3 at, mu yàgg, nga toog di ko xaar, mu toog di la xaar, ba tey ji combat ngeen taxali ko le 28.
Waaw, lu jot yomb rek, àdduna moom daa demee noo xam ne lu jot yomb. Waaw, di nuyu Tigo di Poste Thiaroye, waaw, di nuyuwaat sama manager Marane Ndiaye itam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm moom itam. Tigo it aw ma fayam, maa ngi koy di ko ñaanal jàmm, te wax gis naa taxawaay bi ci man tam, aw ma benn aw ma fayam quoi. Waaw, affaire bi noonu la demee quoi, c'est que combat boobu noonu la rek moo demee, parce que àdduna moom lu jot yomb. Jàpp naa ne heure bi dama na bëri rek, bëri na ko, jàll na quoi, ñu xool leen suñu kanam.
Sa avance bi nga ko lekkee mu tawat, bëriwaat nga fi ba bëriwaat fi.
Bëri naa fi trois combats, bëri naa fi trois combats.
Bëri nga fi reeni guy.
Bëri naa fi reeni guy, maxi créé si junni ak kii nii ak X9.
Si avance boobu.
Waaw.
Kon avance mën na 3 at.
Ëpp na koy, ndax non, benn année bi ñaari combat laa bëri quoi. Ma bëri X9, dama bëri X9, bëri maxi, ma bëri X9, même pas un mois laa bëri deux combats, même pas 2 mois laa bëri ñaari combat yooyu. Dama bëri même pas un mois ma jël mu ñëwaat bëriwaat combat yi daa teg doon quoi, ñaari combat yooyu. Beneen bi ma bëri ko daaw ak bii ñu soog a bëri ren, 2 ans la. Ak at bu feebaree muy 3 ans quoi.
Bëre boo Boy Maroon métti na wala méttiwul?
Bëri Boy Maroon, non, maanaam métti na, méttiwul. Boo gisee méttiwul mooy maanaam ñun suñu entraînement na nekk rek, entraînement ba am doole ci des moom garaawut.
Ah, xeex ngeen de.
Non, yéemewul xeex moom, bettu ma quoi. Man kuy bëri man fa xeex man mooy man moom, c'est que man coow ma gën a lu ma am moo tax sama duna.
Ci biri.
Waaw, mu dawul ma coow moo tax ay xeex mu garaawut quoi. Man li ma war solo mooy sala daan te sala soobu Yàlla, li ma wax ci lamb rek, bu ñëwee dinaa tus mu neex, dinaa bëri mu neex, te bëri dinaa bëri, dinaa daan.
Dañ doon xaar combat bi ngeen bëree jargandadu, bëre bëre bu neex na, ñaari mbëri mbapat ngeen, ngeen ñëw teggi bëre fee di xeex yéen ñaar, pour lan?
Non, duñu ubbi bu xeex rek, mais bëri na.
Bëre bi kay bi mu ñëwee benn songu la.
Non, contact na ba gën saako yi, ndax doon naa faq ko, doon naa faq mu dugal mu Ma laal ko plaqué yokk ko, mu jege plaqué bi, mu indiwaat ko, mu indiwaatee mu sigi di fiti, ma doo takk ko, mu di jéggi saako yi. Loolu rek bëri la. Ñetti cinq kale diine boobu, diine boobu.
Li nga bi ngeen ne runkum daje. Am na doole wala amul doole?
Non, am na kàttan, liggéey na carrément, macha Allah, liggéey na, mais xam c'est que nag aduna loo gis mu daam lu couplé. Liggéey na quoi, am na doole carrément, daj nay coono. Waaw, mbër mu mën bés laa doon bëreel. Moo tax boo gisee bés bi sax daa réussir. Waaw, lamb ju fees ne sax man gëj naa ko bëre, boo xool sama adversaire duy ma duy, gëj naa ko bëre quoi.
Moom day mobiliser moom.
Waaw, non, lamb bi dafa neex, wax dëgg yàlla, lamb bi dafa neex, dafa réussir. Waaw, moo tax ma xam ne man sax xam naa ne champion lay bëreel quoi, ndax man c'est que man ku champion doo dugg si man.
Bi ngeen ne runkum daje.
Waaw.
Li nga doon xalaat ak li nga fa fekk.
Non, li ma doon xalaat lépp ak li ma fekk lépp dëgg la. Am na doole, fekk naa fa doole, xalaat naa dem bëri doole laa fay fekk tam, fekk naa fa doole itam.
Da ngaa yaakaar ne sa waay bi mu jugee si tawat rek léegi entraîné wul.
Non, yàgg na entraîné, dañu demoon ci àll bi compétir, c'est maa ngi def vidéo mu ne ci àll bi compétir, ñu dem ci àll bi compétir, ñaar dem na ci àll bi compétir. Compétir na, compétir naa, mais nag c'est que àdduna compétition yi moo bokkul quoi. C'est que moom li compétition war a am dëgg amagu ko moo tax. Te man nag xam nga boobu depuis at yëpp maa ngi compétir, maa ngi bëri mbapat, maa ngi bëri arène, maa ngi compétition. Même bi lamb bi may ñib si fii sax compétir laa jógee ñëw préparé combat, ñëw tugg ci koor gi toog di préparé combat bi.
Nga bëreeg Boy Modon daan ko, mu nekkoon sa ñaata combat?
Sama 14 combat. Waaw, moom 12 victoires, 2 matchs nuls.
Si def nga match nul?
Waaw, ak kii.
Boy Malika.
Waaw.
At Boy Malika. Nga kiyal at Boy Malika.
Waaw.
Fi ñu toll nii nag nga jëm fan ginnaaw bi nga bëreeg Boy Modon bu pare, ana Biri fan la jëm?
Waaw, man jox na ma jox Fils de Balla, man instant bi moom bu ma joxee Fils de Balla ma bëre moom quoi. Waaw.
Waa li mu juum diggante ak Caatu Yoff moo tax.
Gis nga juum, man ñooy ay Caatu Yoff rek, ñoom ñëpp man damay adversaire nan ay Fils de Balla ak lépp nga na maa juum. Gis nga juum, mais man mbër laa, dama war a bëri ñoom. Wala ku juum ki du bëri yow.
Ah.
Mbër laa de, maa bëri ñoom ñëpp. Gënu maa ne xale, ëpp nu ma doole, dàq nu ma entraîné, ëpp nu ma jom, ëpp nu ma fula, ëpp nu ma fayda, te ëpp nu may mbokk. Kon léegi li problème bi?
Bu dul Fils de Balla.
Bu dul Fils de Balla ñu jox ma ñaa bu ndaw.
Ba tey génne ko géej waay.
Non, géej waay man ma faa génn, sama adversaire daa nekk géej waay moo tax. Waaw.
Kon daal da ngaa bëgg ne sa adversaire xanaa géej waay kese lañ nekk.
Non, du géej waay kese, am na adversaire fi, mais man maa tax bëri ñoom.
Parce que xanaa ñàkk ko fa adversaire.
Am naa fa kay, koo fa xalaat bu bëri moom, ñëpp laa fa xalaat, ñëpp laay mën a bëri, ñëpp lay bëri la. Amul Parcelles, amul géej waay, amul Pikine, amul fenn, ñëpp lay bëri. Bawol caare rek coolu jeex na tak, si des ñëpp lay bëri.
Gis ñëpp ngay bëreel.
Waaw, boo génnee daal fii nii caaray fii jublam sar moom du pare na, mais boo génnee lépp lay bëreel. Waaw, damay bëreel ñëpp, lay bëreel ñëpp. Man maa bi adversaire si lam ñëpp lay bëreel.
Waaye tey ji am na combat boo xam ne tey ji bu ñu la seetsee moo la gënal bu bokkul ak Fils de Balla.
Muy kat?
Am nga, xam nga ko.
Déet, yow mi nga xam kay boo wax ko bu la gënal, man kay yëpp ma gënal. Combat na leen combat rek. Combat bu ñëw gënal na ma.
Wala da ngay xaar le 12 ñaar ñe buñ taxali ko.
Kan ak kan?
Cheikh Super Diamono ak Armée.
Waaw, ba léegi mu ci amee adversaire jël bu ma ñemee. Xam nga lu si boole quoi, bu la ñemee.
Waaye dafa am mbër mi nga xam ne bi mu bëreeg léegi mi ngi bëgg a yàgg te kenn nangu kaa jël, ku ñu jox avance am nga ne bëre ma ak moom, Valdo.
Waaw, ba léegi bu ñëw ma jël.
Say mbokk duñ la dugal si Valdo nag, buñ sonal nag. Ah, booloo Biri nag buñ fontoo.
Wóor na Sëñ Babacar Si, adversaire bi ma jox ma bëri moom.
Valdo nga def Valdo.
Valdo, Maldo, kaa nekk Babar laa ci même netatu sama nekk ci loolu lépp. Adversaire bu ñëw ma bëri ñoom ñëpp maa leen mën. Barke Seydou naa mu xal booy bëri fii yëpp yëpp, bu ma la géewaloon benn suur jox ma séer may contact ñoom ñëpp daan leen.
Kon Gora Ndoye nii bu la waatoon nii joxaat la avance Valdo nii
Sama reliquat bi sax bu mu ñëw mu bàyyi ko fa pour ay billets, mu jox ma benn adversaire léegi ba bëri.
Avance Valdo ko mi ngi taxawal fi ñu toll nii.
Waaw, taxawaalu di avance taxawaat experiment Valdo keneen ke man ko mu jox ma bëre. Fils de Balla ba ci gars yi yëpp ku mu jox ma bëre, mën naa bëre waat instant bi ma toll nii.
Nii kay boo bu fekkee pare nga kay nii su ma jugee fii wax ak Gora Ndoye avance bi Matar Ndiaye jël ko.
Yow sama bëgg a yàpp.
Yow mi am bëgg a yab.
Non, damaa bëgg a yàpp. Ay pare nga, ay pare yow. Lan lay pare? Man dépassé na ay pare. Man dem maa ngi contact entraîné. Lijjanti ma loolu, parce que fàtte naa ne bëri woon naa sax.
Avance Valdo dugal na bool ngeen delloo ko de.
Serigne Babacar Si dem entraînement laa jógee contact.
Avance Valdo dugal na bool ngeen delloo ko.
Waaye man ki ma jox fii ma bëri. Doomu dango sa bu ñëwee ma jël ko. Barke alxuraan.
Souleymane, maa ngi soog a nangu nag Biri dawul coow.
Ku ma jox ma Instant bi amul mooy xalaat sama àdduna.
Tey laay soog a nangu nag yaay Biri.
Ku ma jox ma bëre, loolu ma féete woo, loolu laay féete woo, ku ma jox ma bëre.
Kon daal su ma déggee sa wax, Boy Lo ileeru gumba la.
Billaay xamul ñàkk toog goom, xamul keti kay na, xamul yaa ma yegg, lu mu jot may ba dagg. Waaw, paftu nag lépp laa yemal, lu mu jot may jàll, lu ma jàmm ko dagg.
Est-ce que bu bëri pare Gora Ndoye war na?
Waaw, dégg nañ dem. Dégg nañ dem quoi. Waaw.
Sa adversaire bi nga bëri diggante ngeen?
Non, dégg nu, mais am naa lii pour woo ko quoi, am naa yéene pour woo ko, dinaa ko woo incha allahu rabbi. Ndax wax dëgg yàlla moom tam avant nuy bëri itam mu tawatee dañu doon déggante chaque jour di waxtaan, daje stade toog waxtaan.
Xam nga waxtaan mu doon booy bu cool moom tam, wax dëgg si Yàlla. C'est que am sport nag moo demee noonu quoi. C'est que bés mu jotee dañuy jaay suñu bés, mais wax dëgg si Yàlla moom booy bu ma respecté la tam, xam nga moom tam jàmbaar la tam.
Damaa gis signature bi kenn dépassé wul sama.
Non, duñ dépassé moom tamit moom, ndax maa xam rus naa ko sama jom naa ko sama di ko dépassé, ndax tey jii mën na nit mën ta tawat ngay am yéene day di fexe nu mu jógee ba mu jóg ba nga war a bëri ngay ñëw di dépassé waat. Kon maanaam ci la mën a woote dëgg du dëgg si yow. Te man lii dama laa ko ñaan, ndax xam naa bu liggéey day yóbbu seen kër, man ma liggéey yóbbu suñu kër. Bi mu feebaree man noonu laa plané woon, dem naa lam bëri bi demi final, barke Rasulullah, man mu wéeru ma plané ko daanu, barke Seydina Muhammad. Tey jii ndaw la mu doon daan dooleem, te tey jii am loo xam ne jabar yaa war ko ci moom. Mën naa dem a demaat demaat ba doon champion, ba suñu bëriwaat, ba ñu bëriwaat, loolu lépp mën naa nekk. Te tey jii da koy ñaanal tam mu am xam am wér, am gudd fan, am lépp, xam nga kaleeram mu egg su jaam ak salaam rek, ñun loolu la koy ñaanal quoi.
Pourquoi li nga def nii, yéen mbëru mbapat yi, du ngeen signature, du ngeen dépassante, bu ngeen paree wootante, la moo tax lutte avec frappe mënuñu loolu?
Ndax ma naan la tey suba jamono rajo mu daan ma, suba jàmm mënoo génnaat fii dugg ci àll bi nu bëraat mu daan ma.
Yéen a bokk gétt.
Waaw, nu bokk gétt gi, ndax ma suñu jël jeexul, ñun suñu combat jeexul, man ñoom jeexul de, suñu combat jeexul de. Suba jàmm mën naa daan ko, xam nga kon jeexagul. Waaw, kon tey jii ñun xam ne te bu mu daan ma te damay jóg nuyonte, mën naa yëkkati paas jox ma, ma yëkkati paas jox ko.
Loolu damay gis bu koy gis seen biir.
Waaw, ñun loolu la xam, loolu la xam, ñun loolu la xam. Man même boo ma daanee dama jox paas, daan ma dem jël lamb boo ñu dama jox paas, mais man su ma la daanee te ma jox paas, ñun loolu la xam quoi. Maa xam ñun jàppawuñu lamb ay dañuy xur bés bu bëri jotee dañuy bëri, amul mayante dara, ndax xaalis la gañ pee la, ku jëkk gañe sa kër gi jëm. Man su ma gañee damay ak sama mbokk lekk koog ñoom ak sama am di jàmm ak ñi ma Yàlla boole su xaaj ma boole ci mu bokk ci moom tam bu gañee noonu tam. Kon noonu la xam bu lamb boo gañee da ngay yóbbu say mbokk ak sa famille ak ñi la Yàlla booleel ngeen dem dund ko. Kon tey jii bu ngeen bëree ngeen ma daan ko wala mu daan ma, mu yëkkati benn 5000 francs ma am mbër paasa, loolu maanaam daa am lu may def. Man dama yëkkati 5 francs am mbër paasa, daa am lu ma koy def. Teew dañuy bëre, mais teew nag wax ju ñaaw du dox suñu diggante àdduna tukki. Sa wax ju ñaaw amul njëriñ quoi. Waaw, ko mbëri pour nu bàyyi soo xel may wax ju ñaaw amul njëriñ. Ci waaye jël wax benn baat di wax nit lu ñaaw wala ngay xaste wala ngay li, c'est que góor moom affaire xaste sax, xam nga góor lu moom, xam nga góor da ngay jëf wala nga noppi, bu jëf jotee nga jëf, bu wax jotee nga wax nag tuuti, jëf lu bëri, loolu nee na góor. Mais góor du topp la des, da ngay topp sa taxi rajo yor sa lamañ tara lay wax, ñëpp mën a wax, ñëpp wax bu ñaaw ñëpp ko mën, mais nag daa am ñoo xam ne na ko rus jombale ko seen bopp quoi. Voilà, nit man lan la yare na mënoo ko xam. Waaw, loolu moom sama mbokk mbëri laa conseillé pour naa buñ see signature nu signature nice, mën noo bëgg wonte, kenn du saaga sa morom, kenn du max sa morom, te lu neex nga waxante, YouTube baa nga fi, TikTok baa nga fi, lu neex nga waxante, dara du ñaaw. Ndax lam day jeex quoi, après bu jeexee ngeen xalaat, ndax bu jeexee mën ngay dem ba sax benn relation boo xamante carrément après avant lam après lam lay doon quoi. Léegi nag bu ñu wax loolu ñaaw wala ngeen def lu ñaaw, du seen vie privée, ku ne wax sa morom lu ñaaw, bu jeexee amul jàmm mënut a am foofu seen diggante. Waaw, su gars yi fu ñu bàyyi xel loolu quoi, te am lamb lamb rek la mën doon lamb.
Souleymane mi ngi noonu, dégg nga li mu wax moom Boy Lo. Fi mu toll nii Boy Lo, la ngay wax nag jàpp si combat bi?
Waaw, combat bi di ci jàpp, combat bi métti, daa métti, dafa métti trop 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 trop. Combat bi mu combat yi ma gën a métti, combat yi gën a métti sama àdduna, combat bi la. Sama carrière gur, sama carrière, combat yi ma bëri bii ci gën a métti.
Da nga wax loolu?
Tax wax loolu mooy maanaam combat bi yàqu bi tax jàppaat bi lu tax mu métti, nga jàppaat bi jotoo avance, affaire yi métti, préparation yi métti, gars yi ak dëkk bu ñu mel nii, dëkk bu dëgër trop, xam nga gars yu bëri te waroon jàpp itam bëgg nañ ko, mais xam nga moyens yi moo demul noonu. C'est dégg affaire yi métti trop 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 trop, barka alxuraan. Boo gisee ñun nii maa la dégg, maa la expliqué naa la xaalis bi laa lekk. Barka alxuraan, kon war koo ramuske, xam ne ci problème bu rëy.
Kon ba kayit bu weex bi du la ñëwal.
Man kay xam naa ne kayit gu weex gi bu ñëwee itam musiba am na ba pare, moom bu ñëwee am na, bu ñëwul am na.
Non, daaga dañ jël responsabilité.
Barka alxuraan ko dem, waaye dagg ma moom démb ba léegi nooy kurkur ci dëkk bi nga naan fu ne dugg nañ fa, wóor na alxuraan fu ne dugg nañ fa, mbëkk noonu mbëkk mbëkk ba tas, gars yi jàpp nu ci billaahi, te dañ see war di jàpp, ndax man instant bii fi ma wax yow nii, man du ma mbër moo xam ne instant bii dama war di bëri ci àll bi ay benn combat ay lii non, man dama war mbër moo xam dama war a bëri léegi dem jóge fii jëm sama man samay morom fan nekk ci lam du fii, man du fa, man fa nekk du bokkut. Man ni war naa fekk léegi ma dégg ma ay Sa Thiès ay Franc yéen, ndax bu dee gabari du ma ko ëpp, bu dee doole du ma ko ëpp, bu dee bëri ëpp na ko, bu dee fit ëpp na ma ko, bu dee ay mbokk ëpp na ma ko.
Mbooloo baa ngi fi tëgg.
Waaw, léegi ko lu des mooy nu jàppale ma, xam nga ñi ci war a jàpp di ci jàpp, barka alxuraan, ndax affaire day métti trop. Wóor na Sëñ Bamba suuru lam ñi fii, boo nu xoolee xam ne ñi ay jàmbaar dëgg noo sax affaire bi, mais daa métti ba fa métti di yem. Am moom bu di génne di génne sarax, di génne sarax, di génne sarax, ba koo xool xam ne yor, koo xool xam ne yor, te sarax xaajagul, te koo xool xam ne ñëpp jeexal nan.
Te aw nu fu nu aw, te lamb baa ngi dem, heure baa ngi dem, te sarax yi loxo xaajut mat. Ñun du doon mujj dem ak ànd suñu gëm Yàlla ak suñu góor rek na dem nan dem. Barke Alxuraan, ñoom ñëpp bi ñu lamb bi ñu waay takk ngeen affaire yi mat, affaire yi manqué, affaire yi mat, maa leen dem. Li ci des man maa koy matale. Ndax jom la, fulla ak fayda, te naa ko fese, naa ko gérer. Mais affaire yi métti na trop trop trop, barke Alxuraan karim. Affaire yi métti trop, boo gis lamb ji ñu bëri ñeewantal ma ci, looloo tax gars yi bëri ñeewantal ma ci, ndax métti méttiwaay bi, jàppale bi amul. Mais kenn du Baye Ndiaye itam jàpp na ci bu baax, wax dëgg si Yàlla, aw ma fayam. Waaw, Baye Ndiaye poste Thiaroye tam jàpp na ci bu baax.
C'est que del préciser, boo nee Baye Ndiaye dañu yaakaar ne borom diwlin bi la. Kii Baye Ndiaye moteur la.
Waaw, Baye Ndiaye borom cinéma Thiaroye fii jaay moteur yi, moom jàpp na si bu baax a baax. Mais am naa si métti moom kenn du moom, moom mention spéciale Nasib. Nasib moom bu dul moom, barke Rasulullah, du ma mën naa doo ñu bëri si du ma ko am. Ndax xam naa du ma lekk ba suur, du ma naan ba mande, kon naa amee kattan pour bëre. Moom di jàpp na si bu baax a baax a baax a baax. Billaay, taxawaay bi gis naa ko bu baax. Xoolal lu ma soxla ma ko wooyee, dama ko rus dem ba rus koo woo sax, ndax xam naa dëkk bi dafa dëgër te métti na. Mais barke Alxuraan, su ma ko envoyé message damay laaj loo soxla, loo soxla, loo soxla. Su may incité rek mu boole ma ak gars yi, fat fat affaire bi ñëw. Kon maa ngi koy sant bu baax Nasib, maa ngi lay sant bu baax, di sant sa waa place, di sant nag ñi ma boole ñoom, ku ci mel ni Mbaye sama grand frère, Abdou Dieye, ñoom te aw ma fen fay, ñoom Baye Fall, xam nga ñoom dañ siy jàpp bu baax. Di sant sama mag Abdou Daki, moom maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si, daa jënd jëpp billet yu bëri, mu jënd booy yëpp billet jox leen. Abdou itam maa lay sant bu baax, di la gërëm, gis naa sa taxawaay si man. Waaw, grand frère nag loolu la, grand frère lii la mënal ay rakam sa nga am problème, sa grand frère jóg taxaw la. Waaw, kooku sama baay ak ay baayam noo bokk ndey ba kon war na ko. Di sant sama rakk yi nag, ku ci mel ni Pape Mbaye, Youssou, xam nga ñoom tam jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Pape Mbaye, Youssou itam dañoo génn seen xaalis ñoom fii itam ba jeexal tàkk, wax dëgg si Yàlla. Sama rek damay seetaanu ma ci dara, xam nga di sant sama mag yaatu itam, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Sama yaay itam kenn amul aw ma fayam, moom tam day jàpp fu mu xam dugg na fa. Waaw, kon tam mag la te instant bi itam wax dëgg si Yàlla jàpp na si bu baax a baax a baax a baax, xam nga. Dagg itam moom dootuma fa ma naa, maa ngi koy sant ci làmb ak maa ngi koy di. Waaw, moom dépassé na ay sant moom dootuma ko, waaw, dootuma ko santati ci làmb. Ay maa ngi koy sant moom Mbaye, moom Mbaye moom dootuma leen sant ci làmb. Dama moo tooñ nga naa jooy. Nekkal foofu di wax rek. Ñoom moom dootuma leen sant ci làmb, ndax moom noo ma indi fii làmb, noo ma dugal ci làmb, noo ma indi fii ma nekk nii, lépp noo koy def. Kon moom amuma ci sant. Ñoom dama leen di gërëm. Xam nga dama leen di gërëm, day ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi noog ñoom, Yàlla ma saytaane ak cat ak lamañ, xam nga, ak pexem noonu. Bu Yàlla bàyyi du ba mat li seen yéene ci man ba mu àgg. Ndax ñoom seen yéene ci man mooy sama réussir. Ñoom moom kese ni wër ci man sama réussir, te sama réussir xam naa bu sotee nañ ci am, mais li ci ëpp man la. Waaw, tey jii bu ma toog fenn yor sama kër, yor sama oto, ñoom dañu yor seen kër, yor seen oto, mais xam naa lépp bànneex bi maa ko li maa ko jun. Waaw, kon ñoom dañu ma bëgg te Yàlla tax, dama jàppale te Yàlla tax, xam nga. Kon ñoom awma seen fay, xam nga. Képp ku jàpp si combat, Père Alassane jàpp na si combat bu baax a baax, ak Père Mansour, ñoom Père Diouf, ñoom ñëpp jàpp nañ si combat bi. Sama paay koñ bi, ñoom ñëpp a si jàpp, barke Alxuraan ko. Sama booy yi te gis na bu combat bi di taxawee, booy yëpp fi leen fanaan suuru combat bi, su bu ne suuru combat bi ci guddi gi, toog di garder koñ bi. Ñoom papa gis nga booy yëpp fi leen nekk, daj ci coono yu méttee ko. Sama booy koñ bi ñoom ñëpp gis nga ñoom papa yi, ñoom booy yi lay nu ñoom motom la yor, fu ma jëm dama koy woo mu taal motom yóbbu ma, xam nga, dama koy solal suuru combat bi ci guddi gi noo ànd yëkkati xaalis bi jox ma, barke Alxuraan, ak yor taal essence am boobu. Xam nga tey jii booy aw ma seen fay, te tey jii noonu lépp moo leen seen ñàkk a fekk, barke Alxuraan. Mais ñoom ñëpp dañ see daj ay coono. Sall gi itam wax dëgg Yàlla aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sama grand frère Xaadim, ñoom Pape Sall, ñoom tam maa leen sant bu baax di leen gis. Elimane tam maa ngi koy sant bu baax, gis naa coono mi daj, moom tam aw ma fayam, gis naa coono yi, dama koy ñaanal jàmm. Ku Seex moom mention spéciale Seex, Seex, waaw, Seex maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal jàmm. Ku su Seex maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, gis naa taxawaay bi, jàpp na ci bu baax a baax a baax. Xam nga ñoom Talla, Tafatine, Abdou Fall, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Waa Caaro Ndigal, gis naa taxawaay bi, ñoom ñëpp jàpp nañ si tam, maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Xam nga di santaat Abdou Ndiaye, waaw, Abdou Ndiaye Kër Massar, maa ngi koy sant moom tam. Bi combat avant su ma tëjee demoon naa foofu parce que 2 mois làqu foofu entraîné. Boo gisee tey jii, boo gisee lamb ji sax bi ñëwee préparation méttiwul, damaa teel a waaj sama bopp, entraînement ba am doole, ñëw di meññee fii. Moo tax maa ngi koy sant bu baax, bu gërëm di sant waa Galem ñëpp, képp xale bu jigéen bu fa nekk, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax, di leen siyaar quoi. Ndax bu fa nee itam moom moo xam nga góor la, mais ay yore boole mu dëkk ay xale yu jigéen yoo xam ne dañoo ñu baax nan, buñ xëyee dañuy toogal nu lekk ba suur, naan ba mandi, xam nga, nekk ci condition bu baax quoi. Kon ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax di leen gërëm, xam nga. Waaw, gis nga loolu nag, ku la ko defal amoo fayam quoi. Xam nga tey jii ku la tëj ci këram 2 mois ngay daj coono, di ñëw mu lay jox lekk, xool loo am, xool loo am, xam ne xool na sax kii yor na wala yorul, boo yéegee génne sa xaalis sax mu lay dencal, di la jàppale te Yàlla tax rek. Kon lu ma koy sant bu baax di ko gërëm, di sant képp Bawol Bawol fu waay nekk. Njaaxu bi tam, Njaaxu maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare, moom Mbaye Guy gi. Waaw, ndax wax dëgg si Yàlla bi combat bi desee fan, dañ maa woo téléphone conseil ma, Ñaanal ma jàmm. Mbay tam maa ngi koy ñaanal ndam, Mbay Guy gi di ko ñaanal ndam bu baax a baax. Di nuyu sama boy ko moom ay fils de Kati ak ñoom Badou Guy gi, ñooñu moom du ma leen sant rek ndax ñun noo bokk liggéey bi, ñun suñu biir la. Damay nuyu rek di leen ñaanal jàmm ak ñoom ceeb xong, gis nañ taxawaay bi ñoom ñëpp, xam nga képp ku si baax may di nuyu Cedo depuis Touba, moom tam maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal jàmm. Njoogu moom aw ma sa fay, gis naa taxawaay bi, maa lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Seynou Refane moom tam gis naa taxawaay bi. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi way ñoom Baye ñaan ñoom ñëpp. Waaw, waa Jib Thiam moom jàpp na si combat bi, Jib Thiam sunu maire di jàpp si combat bu baax, mu Assane Bel. Assane ñoo ngi lay jaajëfal yow tam, di la ñaanal jàmm bu baax, gis nañ taxawaay bi, chaque combat tam nga def loolu. Noonu la ñaanal daal yéen li ngeen bëgg rek yéen a ko xam, li ngeen bëgg ci dëkk bi rek ci réew moo rek Yàlla defal leen ko. Noonu la ñaanal bu baax, noonu ñaanal maire bu baax a baax, ndax chaque combat mu yëkkati xaalis jàppale leen, wax dëgg si Yàlla, chaque combat mu yëkkati xaalis jàppale leen. Waaw, di nuyu jàpp ñëpp, ñoom Pape Fall, Jib Géen, gaay yëpp. Waaw, waa Thiès ñoom aw ma seen fay, Thiès gépp maa leen sant, Thiès. Waaw, Thiès, waa Thiès daal laa la wax, waxuma la fee, waaw, waxuma la Thiès fii, waxuma la Thiès, waa Thiès daal laa la wax, waxloo ma la fenn nag, en tout cas waxloo ma la fenn. Waa Thiès daal sama góor gi mag, sama góor gi daal maa ngi koy ziar bu baax. Waaw, dama faa dem bërki dem mu yëkkati ay teraanga defal ma.
Thiès nga ko fekk wala?
Waaw.
Wala fii nga ko
En tout cas daal dem naa fa laa la wax, laa la mën a wax. Idi fi ma yem yem fi. Nit boo wax moom mu yem fi mu yem na nga fay yem. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu njabootam bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy nuyu di njabootam, waaw, ñoom ñëpp nuyu, waaw, waa Mbaaw ak waa Mbaaw maa ngi lay nuyu, nuyu kilifa gi Mbaaw, ndax waa ji damaa waxoon na ma sa góor gi si Mbaaw jaay nan ma ko, kon léegi góor gi si Mbaaw maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di wax gis naa taxawaay bi, gis naa taxawaay bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom daal képp ku jàpp si combat bi maa lay nuyu, du nuyu waa Njaay Njaay Fatick, di jaale leen, jaale sama grand frère lawal bu baax a baax a baax, ñoom càkki, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax. Waa Njaay Njaay Fatick ñoom jàpp nañ si combat bi, taj nañ ci coono ñoom ñëpp. Waa Njaay Njaay, mbëru Njaay Njaay Fatick mu ngi nii, moo tax siyaar naa waa Njaay Njaay Fatick yëpp. Waa Kaolack moom awma seen fay, waa marché Kawoon moom ñëpp maa leen siyaar, marché Kawoon moom du ma leen naa juum, mais ñoom ñëpp ñoom maa leen di nuyu bu baax. Ah?
Championnat Qatar.
Non, foofu maa ko moom, Kawoon moom maay borom, nuyu waa Kawoon gépp, bàyyiwuma kenn, Kawoon moom ñëpp maa leen di siyaar bu baax, ndax barka Rasulullah boo fekkee Kawoon day yaakaar ne fii laa juddoo, fii laa yor doon, damay wëri Kawoon sax du ma ko wëri Ndakaaru bi. Kawoon su ma nee cëpp teg sama saak bëri yi mbapat bëccëg gi nii, maag booy an fu la ñuy dugg. Kon tey jii xam nga waa Kawoon aw ma seen fay, nuyu Fodé, nuyu waa Galem ñëpp, nuyu yaayam, nuyu ay soxnaam, xam nga ñoom ñëpp ma ak i doom, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax, ak i rakam ak i magam, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Ñoom ma dee foofu danañ jàpp ne seen doom bu ñu bokkal ndey ak baay moo fi teg, dañ may taxawu barka Alxuraan, di ma xool ci li ma nekk, ndékki naa wala añ naa wala reer naa lépp, xam nga di ma jàppale rek te Yàlla tax. Te tey jii bu leen neexoon lu leen di fekk, mais tey jii wër naa Alxuraan, moo fekkee foofu da nga yaakaar ne sama kër laa nekk, ndax dit bu la yaatalee ci kër rek, koo gis mu ñëw ci kër firi fa dina la yaatal. Maa leen sant bu baax a baax, di sant waa Kër Maam Ngoundiane nag. Waaw, jël liggéey bi tuuti ci leer sama patron leer, moo ma jàngal métier, mooy dawal ne ci camion yi ba nii muy wax yow bàyyul ci man dara, lu mu am day taxaw ci man. Su ma amee combat, su ma wooyee, su ma diggee dara ma daan. Kon comme sama njiglaay la ci lépp, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di nuyu waa këram, di nuyu waa Galeem itam, di nuyu magam Aliou Ngom itam, di ko jaajëfal, di xam maa ngi koy masawu coono Aliou Ngom, gis naa taxawaay bi, wax dëgg sax sonal naa leen trop, billaay wallaay. Xam nga tey jii combat taxaw ni jug fu ne lijjanti xaalis, def fii lijjanti xaalis, fexe sa regroupement, sama regroupement war ko Alxuraan xamu nu muy demee. Ñoom ñoo ciy jàpp bu baax a baax, dinañ fexe ut ceeb, ut diwlin, ut ndug, ut lépp, ba fexe ba booy yëpp añ ba suur, uti kaar, te loolu lépp bu leen neexoon du leen ci fekk, mais wax dëgg si Yàlla aw ma seen fay. Maa leen di sant bu baax a baax a baax. Sama jigéen ñi koñ bi nag, maire yi, aw ma seen fay. Sama maire koñ moom, barka Alxuraan, mention spéciale, ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Su ma limbee tur rek naa juum wala du ma matal, mais ñoom ñëpp maa leen li siyaar bu baax. Di nuyuwaat sama tante nag, sama tante yëpp maa leen di nuyu. Yaa Maada, yaa Jaal Diouf, xam nga, yaa Asu, yaa Jaara, yaa Penda, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Suma waa gale maire yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di leen masawaat coono, suma waa koñ itam, maire koñ ba ñoom ñëpp, Bawal itam, maire nekk foofu, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax, di leen masaw coono, di leen wax ne gis naa taxawaay bi ñëpp, ñaan yeeg lépp agsi na. Waaw, nuyu waa réew maa waat bu baax a baax, waa réew maa waat maa ngi nuyu waat, di leen jaajëf bu baax. Di nuyu ñaan suñu boy yi doon bëri nag, Batista bi si ñàkk, Batika bi si ñàkk, di ko encouragé, di ko wax rek lamb noonu la quoi, lamb maanaam ku bëreewu rek doo daanu quoi, te sa premier défaite tey jii nga am ko, loolu du dara quoi, day yokk jom, nga entraînement, yokk say affaire rek, noonu lay ñaanal da xam nga. Reug 2 mu ci am ndam itam maa ngi koy félicité bu baax, moom ko mu taxee ba léegi noo ci ànd, noo ànd, no préparé noo ñaari combat yi, noo ànd dem din dem defi. Nuyu Papi Go itam di ko ñaanal jàmm, moom moo jël oto guddi gi ñu yóbbu din, mu nekk ci din yi, war na Alxuraan doon dem din jóge fa oto paat si appel bi, nii puus di puus di puus di puus. Kër Ndiaye Lo ni puus ba gis Kër Massar, oto bu paan ci appuyage Kër Ndiaye Lo ba gis Kër Massar, barke Alxuraan, te entraîné yéeg din nag ba tas.
Kon maa ngi koy nuyu bu baax papa, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Xam nga nuyu sa waa garas bi ñëpp, waa Bourguiba itam ñoom ñëpp maa leen nuyu. Fépp gaa fépp safar clando fu mu nekk maa lay ziar, waa Poste Thiaroye moom bàyyi mu leen. Soora nag yow dige bor la, yaa ma ko wax. Sama téléphone noonu su ma ñëwee di ko jël si nga def dof maa yow lañuy xeex barkal Alxuraan. Xam na bu baax a baax nuyu góor gi Poste Thiaroye itam ñoom ñëpp maa leen nuyu. Xam nga waa Réfane itam bëgg naa ñëpp, sama mag yi nekk foofu, sama rak yi nekk foofu ñëpp maa leen nuyu bu baax di leen siyaar, nuyu sama bajam yi nekk foofu tam ñoom ñëpp, nuyu waa sama papa Baye Ibou. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, moom tam day son ci man ak sama papa yi Baye Youssou, ñoom ñëpp Baye Mbaye nag, ñoom ñëpp daal képp sama papa ñu nekk daal maa leen nuyu, nuyu sama maam yi yëpp nag, ndax ñoom ñëpp sama maam yi sax dañoo génne xaalis def ci combat bi.
Kon la métti.
Barka alxuraan ko ren xëy naa bu ne ba maam bi di génne xaalis def ci combat bi, xam ne combat bi métti woon na trop, mais sant naa daal Yàlla bu baax a baax a baax, ndax sant naa waa koñ bi nag. Booy ba fekk ma toogal fii ñoom ñëpp sant naa leen, su ma limit naa jum, mais ñoom booy yëpp sant naa ñëpp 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 ñëpp. Booy ñoom ñëpp booy yor compte TikTok bi nag ñoom Assane.
Ndaw loolu moo nekkoon journée bi nga xam ne, journée bi nga xam ne Mar Production moo ñu ko taxawal, nekk le 22 avril fee ci arène nationale. Kon gars yi, loolu la leen indiloon fii, di leen tàggu fii bu baax a baax a baax ak yeneen champion. Jërë ngeen jëf.
Bëri ñoom la quoi. Waaw, ñoom ñoo leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, bépp supporter Boy Lo rek foofu mënti nekk, fu waaye mënti nekk moom, man maa lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyuwaat sama Malick Gakou Mor Kiriñ, maa ngi koy ñaanal jàmm moom itam, di ko nuyu bu baax, di ci sonn jëy VIP te Bawol soog itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Xam nga di nuyu waatam papa itam, papa mu ngi fii moo di jaay yére yi foofu, dem mooy dem émission mu yëkkati ci bu rafet jox ma, yëkkati tubéy, yëkkati lépp jox ma, moom itam maa ngi ko ñaanal bu baax. Aliou Ndiaye ñoom ñëpp booy yëpp maa ngi nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Képp supporter Boy Lo fu waaye nekk rek maa ngi nuyu Idi, di leen daal di leen nuyuwaat yow, di nuyu sa cameraman bi, waaw, di leen ñaanal jàmm, di wax ne biir daal ngi dawut coow, coow lu ñëw ma jël. Waaw, coow lu ñëw ma jël.
Kon man kooku mooy biir dawul coow, comme ni nga ko waxee chaque jour rek, di bëggee waat ñëpp, di ziara, di bëggee Baye Ndiaye moteur nag, di bëggee sëñ Bas. Su ma nee sëñ Bas nag dama si boole jëwriñ Mor. Waaw, sëñ Bas waa ji nekk, góor gi nekk si Thiès, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam, di bëggee jëwriñ Mor, ndax tey jii ñun wàccoon nañ raay bi, jëwriñ Mor moo ñuy indiwaat bañ bokkaat si course beeg lépp. Kon ñu ngi koy ñaan bu baax a baax, gudd fan at wér, wér at wér le. Di bëggee di wax nag gars yi waa jàmbaar, mu leen lancé appel quoi, waa jàmbaar, Ahmed Lac Rose jox leen ma ko combat te Yàlla rek tax, waa jàmbaar, assurance jàmbaar, Ahmed Lac Rose bébé bismi neex na, Ahmed Lac Rose Aliou Fat Fat neex na, dimbal leen ñu si loolu. Waaw, loolu bëgg nañ ko quoi. Waaw, wala le 5 avril bii nii, Mbaye Diop Safara ata fils de kii nu tudd sax, fils de Mbaye Gueye, ki daan ak ki daanu yëpp, Ahmed Lac Rose mi ngi taxaw di leen xaar. Waaw, nañ ñu si dimbali waat Yàlla rek tax, di bëggee waat ñëpp, di ziara ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay.
Nuyu Tooma itam, Tooma itam maa ngi koy nuyu bu baax, wax dëgg si Yàlla moom itam day jàpp ci affaire yi bu baax tam. Waaw, dañuy woo di ñu conseil, di def lépp. Nuyu mbëri caaro yi nag, ku si ni Jos aw ma fay, wax dëgg si Yàlla Jos taxaw na ci bu baax a baax a baax, moom itam jàpp na ci lépp. Jos maa ngi koy nuyu bu baax. Xaadim Njaay itam xam nga day woo ni jaar mu conseil nu waxtaan ak ñun. Issa Pouye moom suurlam ñëw na ba fii ak sama papa Sallo, Père Mbaye Diouf, ñoom ñëpp, Père Bada John, waaw, ak Baye Gonjo itam maa ngi koy sant bu baax. Waaw, Modou Faye, Père Modou Faye maa ngi lay sant moom tam, gis na affaire da leen jàpp sax muy def live pour yokk am pour combat bi, pour woo gars yi ñu jàpp si, moom tam maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Bool bool yi daal man awma seen fay, wax dëgg Yàlla sama papa yi moom ñoom xam nañ ne am na seen doom mu ngi ci laam ñu téyeg dan mo noonu may ni ma ko bu baax si lépp billaahi. Am Isa amat deme na ñoom ñëpp ba ma ko itam mention spéciale, maa ngi koy ñaanal bu baax, xam nga di ko sant di ko gërëm, di wax ne day ngénte le 19 avril yaakaar naa la, maa ngi doon ci woo ñëpp, ñëpp ñoo jàpp si. Xam mbëri caaro yi am combat itam ñoom ñëpp maa lay ñaanal ndam, mbëri caaro yi am combat di nu sama booy sig da cee war a bëre, sig daa war a bëre, xam booy yi war a bëri daal bëri na, Sakko Jot daa war a bëri, maa ngi ko ñaan Yàlla may ko ndam itam bu baax a baax a baax. Képp ne caare di ñaan ñoom joon naa ñoom bébé uusi na ñoom ñëpp Yàlla may leen combat, xam nga Yàlla may leen combat, ay ñoom baaj di encouragé baaj mbay ñoom booy ñaa di encouragé itam Kara Doole, Kara Doole maa ngi koy encouragé bu baax. Kara ne ko làmb noonu la quoi, sport la. Waaw, kuy bëri moom yaay daanu, mais yow jàmbaar nga, mooy loolu, yokkaat say entraînement nekkaat ci. Di nuyu Orel, Orel itam maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Gis naa taxawaay bi Orel, gis naa taxawaay bi, yow moom maa yow xamante ne bu baax quoi, sama waay nga, mais itam maa lay ñaanal bu baax, bu la neexoon na loolu bañ a cee fekk, mais nag kontaan naa bu baax wax dëgg Yàlla, ndax tey jii nii li nga def action xeeb ko trop, mais action bu rëy la, am noo xam ne man daa rëy ci man, barke alxuraan ko rek. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm fa mu nekk, di ko nuyu, di nuyu waa Galeb ñoom ñëpp, am Ngañ Saar ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu leer Modou leer maa ngi koy nuyu bu baax tam, moo tam di ko jaajëfal. Waa Kër Père Ala ñoom tam maa leen nuyu bu baax, waa Kër Père Ala aw ma seen fay, ñoom ñu maa leen nuyu, waa gale bi ñëpp, gale boobu ñëpp maa leen nuyu, rawatina yaay Père Ala muy sama séeri sama maam, kooku maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, nuyu Alaaji Ba moom itam di ko ñaanal, nuyu samay giiwal ñu may tëgal ñëpp, Maa ngi di nuyu di baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Képp doomu Caaro itam maa ngi nuyu bu baax a baax, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, wasalaam.
Souleymane, tout droit la ba 4 avril ak Ndiaye production, Fallou Ndiaye, Ndiaye production mu tegal mbëri mise 20 millions, drapeau Siteu. Waaw, animation bi ni kan la? Momo Ngom, fils de Babou Ngom, at kan? Mbayang Loum, série Papa Sène. Nee naa la 4 avril lay doon. Gannaaw ba ñu jugee la 21 21 millions yi, dañuy demaat 20 millions. Tout droit lay doon kon ba arrondissement Fimela.